Nanuy tarbiya. Gan góor nanuy daw def ko wéeruwaay. Góor ñëpp la, mais dama cee génnee góor ñii. Dama leen cee génnee, dafa am góor ñooñ dama leen cee génnee.
Waaw, mais jëmale Na jëmee ne loolu.
Toogloowu ma la fa sax. Toogloowu ma la fa ba nga fay tuur sa biir. Toogloowu ma la fa ba dara la fa fekk. Ndax gis nga situation, gis nga ni mu mel, santuma la ci moom lenn. Soo fa toogee wala ak kuur bala fa, su boobaa yaa fa teg sa bopp. Waaye man bawuma la foofa. Li tax bawuma la foofa mooy su ma gisoon luy suub sax ma ne waaw, mais luy toj njaq moom laa gis. Doo yor, doo dëkkal, doo dëkkoo, sa jikko baaxul, rafetul, doo taalibe, amoo imaan, amoo ak ngëm, amoo lenn, xamoo lenn ci jigéen. Kooku munoo koo convaincre ci lenn ba tax mu yoree nenn soxnaam. Du barabu toogukaay.
Est-ce que neexal sa jabar day dafa am benn niveau de vie boo war a am? Parce que gis nañ fi commentaire yi wax naan day fekk nga tal ko, c'est-à-dire mais boo nekkee maçon wala boo nekkee, même boo nekkee loo Terewul ngay teral sa soxna.
Wallaahi.
Loolu yi fi caaxaan la.
Xam nga yaa sànq wax nga ko ne day fekk nga tal.
Soo laajee da ngay déglu de. Soo ma laajee da nga may déglu.
Waaw, ci yow laa Man ngay waxal ni.
Waaw.
Waaw de, man pareegu ma sama laaj.
Waaw.
Yow ko instant bi yaa
Waaw, day dégg naa da nga ne est-ce que nga ñàkk moyen ya wala ñàkk benn situation.
Pareegu ma de. Wala am benn situation. Xam nga nit ñi fii lu ñu jàppee situation bu stable mooy ki am bureau, ki dugg si oto di dox di dem ak a dikk. Mais ki nga xam ne sax day dox dem liggéeyi, la muy ressentir pour jabaram mën naa gën a riche ki nga xam ne moom moo yor xaalis ba nekk ci koñ bi.
Waaw waaw.
Mais juste le fait de wan ko sa mbëggeel ni nga toll ci moom. Foofu la Vito doon waxee.
Yow ku góor ki. Yow ku góor ki.
Waaw, jonge boobu la Vito doon waxee pour yow nga am it li nga bëgg ci moom.
Man ak li kii, man ak li Vito di wax, man taluma yooya te duma ko digal genn góor.
Non, du sa, parce que du sa âge.
Taluma ko, digaluma ko kenn. Même ñi nekk ci âge am
Non, parce que
Non, on écoute, on écoute.
Même ñi nekk ci âge boobu, digaluma la ko.
Ndax lan?
Yow amatoo benn temps booy sédd ci àdduna budul yow kooku ndaw soos. Yow soo demee jant boo ñëwee mooy la sa ndey def na ma nangam wala damay bañ kër gi toj moo tax du ma la wax dara, daal di jooy, nga daw ne ko lan la, qu'est-ce qui se passe? Wax ma lan la. fëgg sa dënn da ah.
Ban rapport la am? Ban rapport la am entre neexal sa jabar ak li ngay wax ni?
Ah kay.
Damay laajte.
Topp di ko neexal.
Non.
Di ko neex, am na jigéen ñoo xam ne
De temps en temps boo génnee woo ko nga ne ko tu me manques.
Ah waaw, loolu du dara. Waxuma loolu, bañuma loolu, mais Vito li mu wax moom laa wax.
Lan la Vito wax?
Mais li ma wax da nga ne da na fekk nga tal ko.
Lan la Vito wax, papa?
Vito nee na soo
Man dama ne neexal ko rek, être gentil et galant.
Waaw, mais soo demee ba ca mbedd ma woo ko.
Waaw.
Léeg-léeg nga dem ba mu neex la nga fàtte fàtte lu dara ci biir kër gi, daw dellu si.
Ndax Ndax namm ko rek.
Am waxut loolu. Man damaa tal loolu. Man digalu ma leen ko loolu ba leen koy mën. Mooy ki nga xam ne compte yi fees na.
De 7 à 77 ans la ñu wax.
Pourquoi l'amour ngeen ko bëgg a jox ñi am xaalis?
Jooyul dépasse.
De zéro jusqu'à la mort.
Ki nga xam ne les moyens sont réunis moom la leen di wax de.
Déedéet, père.
Waaye ouvrier bi nga xam ne suba war na dóor ñaari néeg, wàcce ko, raax ko, dagg ko, walaay ko xam, walaay xam ngay taloo loolu.
Papa.
Ba tâcheron bi nga xam ne dafa yor ay ouvrier ak i chantier, ñu ne ko réception chantier tel la, jour tel.
Papa, xale yi nee nañ ku la topp Góor bu la topp jabaram du noos, du nekk ci jàmm.
Te su ñëwee donc koy pénaliser. Bi yaboo. Mais li ma lay wax, soo talee yooye, yow maçon bi wala ouvrier bi wala chauffeur bi yeew fajar di ñëw guddi, soo talee yooyu yaa ko tal.
Xale yi kay seen jabar dina noos parce que kenn du
Kii li muy wax man taluma ko. Kii nag li muy wax dafa neex ndax moom la jigéen bëgg ak gune. Te xam nga jigéen ak gune la leen neex neexut Yàlla.
Olof Njaay moo ne na nga reewal sa jabar. Olof Njaay ko wax de.
Jigéen ak gune la leen neex neexut Yàlla. Bañuma ko noos de, ku yor sa soxna dina noos.
Waaw père, Jigéen.
Mag ñi sax doon ñuy noos, man néew ma bu kenn noos. Kii laa leen di wax ne li mu leen di gëm loo, xanaa doo wuti dépasse la ngay dem ba caag ngay dëpp di ñëw dellu si kër gi di am loo fàtte fàttelu.
Ah, jonge.
Lan la? Xanaa di nga nekk sa bopp, xanaa di nga liggéey, xanaa waxtu wàcc dina jot, xanaa di nga ñëw.
Mais mais entre temps ta femme peut te manquer, père.
yow loo xam ne
Loolu sentiment la.
Soo demee góor muy jigéen gën a bëgg jigu la.
Dafa fees.
Muy tox.
Soo demee ba nu xool la ba xam ne yow yaa gën a bëgg, am na jigéen ñoo xam ne du ñu yërëm de. Soo leen wane ne maa gën a bëgg, billaay dinañ la jaamloo. Billaahi di nga toog ba cëg ndara kam topp seen ginnaaw di jooy. Te cëy jigéen ju jekku, jigéen ju jekku dëgg, xam ne bëgg nañ ko, topp nañ ci ginnaaw, amuñu yërmande, amuñu sentiment.
Na la rey.
Léegi bàyyil ñi ko tal, ñoom dinañ ko def.
Gis nga Sofia.
Tonton Cheikh.
Sofia, nga mooy ma gis nga kii dafa wax lu am solo. Xam nga.
Vito.
Moo tax ndeysaan Vito Dafa wax lu am solo parce que li may wax sax, Vito li mu wax sax moo ko mag.
Guddeeg bëccëg rek.
Xam nga ñi lan la ñuy jaawale? Mu Serigne Cheikh Tidiane dafa wax ne.
Mel ne
Léegi tonton Cheikh, est-ce que doo ma baal ma jël téléphone bi, parce que gars yi ñi ngi xaar.
Mel ne kundu.
Ah, ñi ngi jéggalu.
Ñu dem.
Dara du dox diggam ak soxna si. Nga xam ne bakkan bi lay jël teg ko ci awray soxna si.
Kaf ak sa jabar benn guddi rek dañ lay fay.
Bakkanam lay jël teg ko ci awra soxna si. Bakkanam awrab la moo xam ne bakkan bi lay jël teg ko ci awra soxna si.
Père, sa digganteeg sa soxna dara da cee war a dox.
Demee dema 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 dem ba ak ñax su doxee diggante bi mu màtt ñax gi ba xalawu daanu suuf, jël bakkan bi teg ci
Waaw, kundu noonu lay def.
Allo.
Waaw, li loolu.
Kundu.
Père, sa digganteeg sa soxna, sa diggante ak sa soxna
Papa, am na ko dugg si, ñu jël ko.
Allo.
dara da cee war a
628 89 90. Sëñ bi, noo def?
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mais maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Dama bëggoon père mu laajteel ma Vito moomu.
Dégguma.
Na ko laaj ndax li muy wax am na ci background. Ndax Vito.
Ayca, ñu ngi jéggalu. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Nee na papa auditeur bi nee na nga laaj Vito ba xam li muy wax nii am na ci background. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Allo.
Sëñ bi, noo def?
Wàññi télé.
Oui, soxna si, na nga def?
Alhamdulilah. Soo wàññee sa télé ñu jël. Allo.
Est-ce que.
Il est parti. Ñu jël keneen. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Papa, ma bàyyi la ko, jëlal.
Waaw, allo. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, soxna si.
Père Mangone.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu. Allo.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax.
Nee na ñu ngi lay nuyu.
Sophia, ñu ngi lay nuyu di rafetlu émission bi.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna si.
Di wax ni thème bi am na solo.
Merci beaucoup.
Comme gis-gis la nag, ku nekk am na droit wax li nga gis. Bien vrai que ni biñ duggee ci ménage yàggul.
Waaw.
Mais dafa fekk ni tey jigéen ci nekk ñaan nga Yàlla boo amee doom mu dem ba màgg takk soxna indil la. C'est pas ñu naan góor ñi sol nga sa dàllu baay kon war nga dox doxam. Dëgg la, du yaay du goro ak ay njëkk.
Mais madame, sa télé wàññi woo ko de, parce que mi ngi wax fi ba fii.
Allo.
Sa télé da nga koy wàññi wala nga sori ko.
Sori naa ko, waaw.
Allez-y.
Dëgg la, du ay goro ak ay njëkke ñoo mën a tax nga am doom yu baax, mais complémentarité, complément la ci biir sëy. Parce que tey jii bu la sa borom kër indee si bi, ndax mag ñi, suñu mag ñu baax ñi ngay dégg ñëpp ñuy raconter seen ay histoire, ay soxna Jaara, ay maam ak alo, ñoom ñëpp mosoo cee dégg kuñ ni la lii la mos a jëflante goroom wala njëkkeem. Dañ la naan lu mu dund ak boroom këram ba am fa doom bu baax. Kon donc sëy bi yow la ak sa boroom kër, li nga xam fi ngay amee doom ju baax yow la ak sa boroom kër.
Dëgg la.
Mais boo ñëwee ci kër tamit fekk fa ay njëkkee ak ay rakku jëkkër, am na comportement ak noo xamante ni noom ñoon nga war a dundee ak ñoom, ndax ku si nekk bëgg nga ngërëm ëllëg.
Waaw.
Te yaay bu sañoon boo amee doom mu indil la koo xam ne dalay aw ci biir kër gi.
Tout à fait.
Ñu bëree bëri dañuy jàpp ndax nit sëy na ba dee am ngërëm lool ci kanamu gorom ak ay njëkk, jur fa loo xamante ne dañ naan déedéet. Boo ko laajoon boroom këram dina la wax lu mu ko mus a def, loo xamante ne merloo na ko ci wala lu waral mu am loolu. Sànq am na ko ni da ngay gis ko sëy ba dee jur ay agresseur, affaire yooyu, man loolu d'accorduma.
Lan ngay digal jigéen ñi seen digganteeg seen njëkk jigéen?
Dem na, papa.
Waaw, dégg-dégg Sax, waaw.
Ñu jël keneen. Dégg-dégg bi neexul kay, parce que wàññi téléphone yi.
Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Allo.
Maa ngi seen TV.
Soxna si, noo def?
Allo.
Da leen ñuy jàppale boo leen wootee, s'il vous plaît, ngeen di wàññi télé yi, parce que sinon seen crédit dafay dem te ñun duñ leen dégg.
Allo.
Waaw, soxna si, noo def? Allo. Waaw, soo leen wàññee télé yi moom mooy gën. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, soxna si, ça va?
Ça va.
Ça va bien, merci.
Ah, man de moom peex laa àndal ci li mu wax.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
May ngoone, li nga wax mooy dëgg de.
Wallaahi da ngaa baax. Barke borom Touba.
Jëkkër dañ koy tarbiya.
Wallahi, barke borom Touba.
Ndax jëkkër bu gërëmee rek, Yàlla suñu borom gërëm.
Billahi, Yàlla gërëm.
Waaw, jëkkër bu gërëmee rek, suñu borom gërëm. Kon ñun jigéen ñi war nañ xoolaat bu baax suñu taxawaay ci sëy.
Ki background lay demee, ki background lay waxee ak nit ñi. Barke borom Touba.
Baax na.
Li mu wax waxu ko sëñ Touba, moom moo ko wax. Sëñ Touba suñ la mësaana muur ba nga taxaw, da nga may déglu, nga génn, ñu ne mi ngi bëgg a dem de,